Bismillah. Albaabu lii mooy buntu ba asaani bay aji ñaareel fi salaati ci julli. Mu ne téere bi buntu bu ñaareel baa ngi nii, moom nag day wax ci masala yu aju ci julli. Ginnaaw bi mu jeexalee laab rek la dugg ci julli, ndax laab moom faaw mooy jiitu julli, ndax mooy caabi ji nga xam ne mooy lay dugal ci biir julli. Loolu moo tax mu jiital ko. Asalaatu baat bi ci làkku arab day firi adduhaa u ñaan. Buñ demee ci suratu Tawba, sunu borom nee na wasalli alayhim inna salawaatika sakanun lahum. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu gaa yi joxe asaka ba noppi na nga leen ñaanal, ndax sa ñaan yooyu dana tax ñu amuk dal. Yonent bi wax ci xadis ne man kaana saa'iman fal yusalli, ku woor nay ñaan. Kon baatub salaatu ci làkku arab day firi adduhaa u ñaan. Buñ tuddee baatub salaatu ci téere diine yi nag, dañ cee jublu jaamu Yàlla goo xam ne dañ koy def ci ay cër, muy jaamu Yàlla goo xam ne dañ koy tàmbalee armal allahu akbar, jeexale ko sëlmal muy asalaamu aleykum. Gépp jaamu Yàlla gu mel noonu rek salaatu la. Lu mel ne jullee néew sax nga xam ne amul rukon amul sujjóot, waaye ci armal lay tàmbalee ci sëlmal lay jeexee, ba tey julli la. Wala boog mu doon jaamu Yàlla goo xam ne day am sujjóot ak sëlmal, lu mel ne sujjóotu juum ci julli, lu mel ne ba'da salaam wala qabla salaam, boobu amut armal waaye am na sujjóot am na sëlmal, loolu salaatu la fi mu ne. Wala mu doon jaamu Yàlla goo xam ne sax amut sëlmal amut armal waaye sujjóot kese la, lu mel ne sujjóotub jàng Alxuraan nga xam ne moom amut armal amut sëlmal, sujjóot kese la, loolu tamit salaatu lañ koy wooye. Julli mi nag farata la, dañ koo farataal bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nekk Makka, am at lu jiitu muy gàddaay, am at lu jiitu muy gàddaay ci la ko suñ borom rañaane woon, mu dem juróom-ñaari asamaan mu jox ko julli muy farata ci moom ak ko xeetam. Bi mu ko koy jox 50 julli la woon, waaye yonent bi ñaan ñu wàññi ko ba mu nekk juróomi julli. Suñ borom xamal ko ne ku fonk juróom yooyu sax dinaa la fay tiyaabay 50 yépp. Loolu bokk na ci li tegtale màggug julli. Xeeti jaamu Yàlla yépp bi ñu koy farataal ci xeet wi, ci suuf lañ fekk yonent bi jox ko ko, waaye bi julli ñëwee moom dafa mel dañ ko yéege ba ca kaw ngir lañ koy jox moo nekk lu rëy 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 rëy, moo tax ñu yóbbu ko foofa. Laata ñuy farataal julli nag, jullit ñi daan nañ julli, waaye dañ daan def ñaar ràkk suba, ñaar ràkk ngoon. Waaw, julli it biñ koy farataal yi nekk ñeenti ràkk, am na ñu ne ñeent la woon, ginnaaw bi lañ ne kuy tukki na wàññi ñaar yi, am ñu ne déedéet ñaar la woon, ginnaaw bi lañ ci yokk yeneen ñaar, dégg nga ne kuy tukki na ko wàññi. Lu mu njëkkoon a doon daal borom xam-xam yi wuute nañ ci julli yi nekk ñeenti ràkk, ndax ñaar la woon wala ñeent la woon aslan, loolu wuute nañ ci ñoom borom xam-xam yi. Moom taalifkat bi nag dafa tàmbali ci wax tolluwaay bi julli am ci biir diine, position bi mu am ci biir diine la njëkk wax ne waxiya moom julli ahadu arkaanil islaam yi, benn la ci ponk lislaam yi alxamsi yi juróom, allati ponk ya nga xam ne bu ne tabaxees na lislaam alayha ci seen kaw. Shahaadati an, te mooy seere naka lay mbir, laa ilaha amul benn buur illallah bu dul Yàlla, wa anna Muhammadan ak naka Muhammad abduhu ab jaamam la, wa rasuluhu te ab yonenteem la, wa iqaami salaati ak taxawal julli, wa itaa'i zakaati ak joxe asaka, wa soomi ramadan ak woor weeru koor, wa xajji baytillaahi ak aj néeg Yàlla ba alxaraami bari bu ñu warmaan li ma ñeel ka nga xam ne istataa mën na sabilan yoon ilayhi jëm ci moom néeg boobee. Mu ne julli benn la ci ponki lislaam yi nga xam ne juróom la, juróomi ponki lislaam yi julli benn la ci. Ponk yooyu nag nee na moom lañ ci moom lañ tabax lislaam, ci seen kaw lañ tabax lislaam. Maanaam mën ngaa wax ne bu fekkoon lislaam tabax la, mooy fondation bi ko téye. Waaw, nga xam ne bu amul rek lislaam amut. Waaw, bu ci benn manqué lislaam nit ki manqué na. Yooyu moom borom téere bi junj na ko juróomi ponk yooyu, comme ni ko Abdullah ibn Omar nettalee ci xadiisu boobu nga xam nettali na ko ci Buxaari ak Muslim yépp. Mu wax ne tabax nañ lislaam ci juróomi ponk. Bi ci njëkk mooy seere ci saw làmmiñ ne Yàlla rek mooy Yàlla, amul benn Yàlla bu dul moom. Seede ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam jaamu bu Yàlla, du doomam waaye jaamam la, te it ab yonenteem la. Loolu mooy ponk bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy taxawal julli, ñetteel bi mooy joxe asaka, ñeenteel bi mooy woor weeru koor, juróomeel bi mooy aj néeg Yàlla bee ca Màkka ci koo xam ne man nga ko ci wér geeg, dégg nga, alal jeeg, dégg nga, sécurité beeg yépp, dégg nga. Moom day laaj ak man, buñ ci egsee sax danañ ko waxtaan incha allah ba mu gën a leer, dégg nga. Kon juróomi ponk yooyu mooy ponk lislaam yi. Mu ne nag wasalaatu julli ensamuha mooy gën jaa màgg seen ba'da shahadati ca gannaaw ñaari baati seere. Man aqaamaha ku ko taxawal faqad aqaama taxawal na addiina diine ja, wa man tarakaha ku ko bàyyi faqad taraka bàyyi na addiina diine ja. Mu ne nag bu weesoo ñaari baati seere yee, ñeenti ponk yi ci des yëpp julli moo ci gën a màgg. Moo tax ñuy wax ne julli xeeti jaamu Yàlla yi ñuy jëf yëpp moo ci gën a màgg, ndax bële rek ko gën a fort te bële bu ñuy wax la.
Muy ñaari baati seere yi. Waaye yi ñuy jëf ci ay cër yépp jullee ci gën a màgg. Moo tax borom téere bi teg ci ne ku ko taxawal daa mel ne sa diine jëpp taxaw na, ndax jaamu Yàlla yi ci des yépp dañuy yomb ci yow. Waaye ku ko bàyyi nag daa mel ne bàyyi nga diine jëpp, ndax yeneen jaamu Yàlla yi ci des yépp mën nga koo sànk, mën nga koo bàyyi. Kon ku fonk julli ci charte yaag laab gaag yépp day mel ne sa diine jëpp taxaw na rek, day mel ne bàyyi woo dara. Waaye ku ko bàyyi nag day mel ne diine jëpp nga bàyyi, dégg nga. Loolu day wane importance su julli rek. Yonent bi wax na ci xadis ne asalaatu imaadu diin, man xafisaha faqad xafisa diin wa man dayaaha fa huwa lima siwaha adia. Nee na julli mooy kenool diine, maanaam bu diine dee am mbaar ci misaal, jën wi ko téye ba mën a taxaw mooy julli. Koo xam ne sàmmonte nga ak moom, sàmmonte nga ak sa diine. Koo xam ne sànk nga ko nag, jàppal ne mën ngaa sànk leneen lu dul moom, dégg nga, leneen lu dul moom mën nga koo sànk. Wax na ne it bis penc ci ñuy njëkkalaat julli ci lay bokk, te kuñ seet ay julli mu mat, yoneen suñ borom day wax ne bàyyi leen li ci des, jërul seet. Koo xam ne nag seet nañ ko mu manqué, suñ borom day wax seet leen lépp, ndax ku sàggan ci julli mën naa sàggan ci leneen. Moo tax lu mata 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 fonk la, dégg nga. Mu ne nag wala wujubiha ñeel na ak waram moom julli xamsatu shurut, juróomi sart: al islaamu nekk njulit ga, wal buluuxu ak kàllafe ga, wal xaqlu ak xelma, wartifaaw damil xaydi ak yëkkatiku dereti mbërëg ja, wal nifaas ak dereti wasin ja, wa xuduuri waxtu salaati ak teewe waxtu julli ga, maanaam waxtu julli ga jot la bëgg a wax rek. Moom taalifkat bii ni mu waxee dafa mel ne daa jàpp ne julli lii tax mu war nit ki juróomi sart la. Li ci jiitu mooy na nekk jullit, nga xam ne ku nekk jullit day jàpp ne julli waru ko, te bu tuubee it la weesu woon du ko fay. Ñaareel ba mooy na nekk ku kàllafe. Kàllafe nag niñ koy xamee, bu dee góor wala jigéen na génne maniyu wala mu sax karaw yi nga xam ne kenn du ko judduwaale, comme karaw yi naq wala karaw yi sikkim mbaa yooyu, dégg nga, wala ay atam ci at lislaam yi tolloog 18 at, nga xam ne bis benn fan ci weeru koor la juddu woon, bu mu dellusiwaat da mat 18 yoon, li gën a wér ci yoonu Malik. Loolu mooy yooyu ci la ñuy xamee kàllafe, dégg nga. Waaye koo xam ne amagoo ci yooyu benn, su boobaa xale lañ lay jàppee, lislaam topp la dara, dégg nga. Loo def ci lu baax nag baax na, waaye lislaam topp la dara. Daa bokk ci sart yi tax julli war nit ki nag mooy mandargay kàllafe yooyu benn feeñ ci nit ki, dégg nga. Yooyu moom bu ci benn feeñee, at yu nit ki mën a am rek duñ ko xoolati, dañuy jàpp ne rek bu dee jigéen la war yaayam war na ko, bu dee góor la war baayam war na ko. Ñetteelu sart bi mooy amum xel. Ab dof wala koo xam ne dafa xam ci misaal ba waxtu wa jàll, wala koo xam ne antoon xelam daal ba waxtu wa jàll, kooku moom itam bu xel ma dellusiwaatee waxtu ya nga julli ya nga xam ne weesu na du ko fay, yooyu wàcc na ko, ndax ku amutum xel lislaam du ko jëfloo. Ñeenteelu sart bi mooy bu dee jigéen mu bañ a gis dereti mbërëg ak dereti baaxub, dereti wasin, dereti baaxub jigéen ak dereti wasin bu mu ci gis benn. Jigéen ji gis loolu jamono yam koy gis julli waru ko, dégg nga, te su weesoo it julli yooye nga xam ne moo weesoon ci jamono yam doon gis baax du ko fay. Waaye nga bàyyi xel li ma waxoon rek biñ tolloo ci buntu bi, waxtu wam laabe moom julli gi, waxtu julli gam laabe moom dana ko julli moom, fekkee sangu na ba noppi tam xaj fa rek dana ko julli. Juróomeel bi ci ni mu wàññee mooy waxtu julli gi jot, nga xam ne fi mu ne nii fii ñuy waxee waxtu julli gi ne ci sa kanam te jotagut, moom dañuy jàpp ne waragu la, dégg nga, ndax jotagut. Moom noonu la limee sart yi muy juróomi sart. Waaye nag borom xam-xam yi ci ëpp dañuy wax ne julli dafa am ay sart yoo xam ne mooy tax mu wér, nga xam ne bu dajee julli gi baax na, bu ci amul julli gi baaxut. Am sart yoo xam ne mooy tax julli war la, nga xam ne boo ko amee julli war na la, boo ko manqué julli waru la. Am sart yoo xam ne nag day boole war gi ak wér gi, nga xam ne boo ko amee julli war na la te boo jullee wér na, soo ko amut julli waru la te boo jullee du wér. Yooyu nag ñoom nii lañ ko limee, dañoo wax ne sart yi tax julli wér juróom benn la, mooy nit ki nekk jullit, nga xam ne moom nekk jullit gi waa ji lim ne day tax julli war la, ñoom dañ ko boole ci yi tax julli wér. Ndax borom xam ne dañoo wuute ci ndax yéefar yi suñu borom waxante na ak ñoom ci àtte diine yam déet, am ñu ne ah kay waxante na ak ñoom, dafa fekk rek mënuñoo def dara ba mu wér fii ak nekkuñu jullit nag, waaye ni suñu borom digale jullit ñi noonu la ko digale yéefar yi. Am ñu ne déedéet, suñu borom waxante wut ak ñoom ci àtte diine yi, jullit ñi lay waxal. Su boobaa ñooñu nag ñooy jàpp ne nekk jullit gi sart bu war la, waaye ñi jàpp ne waxante nañoo ak ñoom dañuy jàpp ne kon nekk jullit ak ñàkk nekk jullit teewul julli war la, waaye nag wér gi ñoom ci wér gi lañ koy limaale. Nga xam ne kon sart yi tax julli wér ñoom dañ ciy lim nekk jullit, laab cim toj mooy boo waree sangu-sangu, boo waree jàpp-jàpp, boo amee ngànt nga tiim, ak laab ci sobe bu dee fàttali nga ko te man ko, ak jublu penku bu dee xàmmee nga penku te mën faa jublu, ak sàng sa awra bu dee am nga loo ko sàng ci fàttewoo ko, ak bañ a baril ay wax wala ay jëf yu bokkut ci julli. Juróom benn sart yooyu ñoom lañ jàpp ne mooy sart yi tax julli nit ki wér, nga xam ne bu ko amee wér na, bu ci manqué benn julli ga wérul. Sart yi tax julli war nit ki nag ñoom dañ ne mooy kàllafe ak ñu bañ koo forcer, dégg nga.
Koo xam ne kàllafewut, mandarga kàllafe feeñut ci moom, kooku xale la, julli waru ko. Ñu digal ko ko baax na, waaye waru ko. Dégg nga, koo xam ne it dañ koo forcé ne ko boo jullee ñu ray la, kooku julli waratu ko fi mu ne. Dégg nga, ndax forcé googu ñu koy forcé. Bu dee sart yi nga xam ne nag mooy tax mu wér te boo ko def, mooy tax mu war la te boo ko defee mu wér moom, yooyu juróom benn la. Dégg nga, mooy na nga amum xel. Ab dof moom julli waru ko te bu jullee julli ga du wér. Dégg nga, ba tey mu bañ a gis dereti baaxub jigéen wala dereti wasin, ki koy gis julli waru ko te bu jullee julli ga du wér. Na jot ci woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki nga xam ne daa nekk ci àll ba ne ci xunt di jaamu Yàlla ba yonent bu woote te yëgu ko bañ farataal julli, kooku julli waru ko te bu ko defee du wér, fi ak jotu ci woote bi rek. Ak ki nga xam ne ba tey bokk na ci sart yi tax mu war te wér, mooy nga am loo dindee toj mi, benn muy ndox moo ko dindee, wala amoo ndox waaye am nga béréb boo mën a tiime. Waaye koo xam ne amut ndox te amut béréb bu mu tiime, nga xam dañ koo yeew ba mu dëgër te boole ci nag fekk mu tojle, kooku nee nañ julli waru ko te julli wérut ci moom. Loolu moo gën a wér ci masab Imam Malik, donte ay wax am na ci nag. Dégg nga, ak mu bañ a nekk ci nelaw. Ku nekk ci nelaw kooku moom jamono yi muy nelaw bu ci jullee julli ga wérut, te jamono yi muy nelaw it julli waru ko ca. Dégg nga, bu ko defee nag nga mujj bi mujj wax mooy waxtu julli ga jot. Waxtu julli gi moom dañ ne sabab la buy tax julli war la, di ab sart buy tax sa julli wér. Waaw, bala laa jullee war day fekk waxtu wi jot, loolu sabab la ci. Waaye balaa soo jullee wér day fekk waxtu wi jot. Bu jox waxtu wi jotul tamit boo jullee julli ga lu wér. Am na ñoo xam ne noonu la ñuy limee sart yi. Ba tey noonu sax moo gën a neex a jàpp nag. Wataji bu dana war moom julli bi awalil waxtu ci njëlbeenu waxtu wujooban ak war moo saan nga digguñu yaatal. Nee na julli bu waxtu wi tàbbee rek war na, waaye nag nekkul war gu xat goo xam ne dañ lay wax léegi ngay jug julli mbaa nga am bàkkaar, déedéet. War gi yaatu na lool fii ak Muxtaar mi jeexagul, nga xam ne jàpp julli rakka yi xaj na fi rek. Su boobaa boo jullee foofee julli nga ci waxtu wa, def nga la waroon ci yow. Waaye day bañ nga jaawale ko koor, nga xam ne fi mu la waree rek nga koy defee, waaye sañoo xaar ba digg bëccëg nga doog ne kon bismillah ma tàmbali koor gi, déedéet, sañoo ko. Julli moom moom mën nga ci lool nag, moom waxtu wi dañ koo yaatal. Dégg nga, nekkul ne rek dañ lay fii ak waxtu woowu ñu tënk daal jeexul rek mën nga boo jullee julli gi dana baax. Nga xam ne tey koo xam ne waxtu julli daa jot mu duggee oto njaareem ne damay dem Tuubaa, bu ma demee waxtu wi du jeex danaa julli, far Yàlla dogal mu accidenté faatu ci yoon wi, kooku fi mu ne duñu wax ne daa mooy Yàlla wala daa yóbbaale borub julli, déedéet. Ndax dañuy jàpp ne daa eggul fa mu jëm rek, waaye bu fa eggoon waxtu wi du jeex dana julli. Dégg nga, kon comme bi muy faatu rek julli xaj na fa, dañuy jàpp ne bu faatu ga amutoon julli ga dana am. Moo tax duñ ko jàppee ak mooy. Ba mu des nag koo xam ne wóor na ko ne moom day faatu, wax nañ ko ko wala boog dafa tooñ ñu war ko àtte rey ko wala yu demee noonu, ba mu xam ne day faatu, kooku moom daa war ci moom mu julli, ndax day xam ne la topp ci ginnaaw faatu ko du ko fekkee, moo tax moom day gaaw julli moom. Kooku moom war gi nekkul war gu yaatu ci moom, daa xat ci moom. Fa man jaxada, ku weddi wujubaha ak waram moom julli, wala mu weddi shay'an dara min arkaaniha ci min waajibaatiha ci ay warteefam moom julli. Warteef yi mooy rek jàpp wala sangu farata yi jiitu kii rek, yi jiitu julli, wala boog warteef yi nekk ci biir julli gi. Aw shay'an wala mu weddi dara min arkaanil islaam ci ponk lislaam alxamsati yey juróom, wala sax mu weddi loo xam ne rek péng la ci diine, lu mel ne sàngara araam naag, njaalo araam naag, yooyu nga xam ne moom lu wér péng ci diine la. Ku weddi ci yooyu benn foofu kon moom kaafirun ab yéefar la, murtadun ku murtad la. Yustataabu dees na ko tuubloo salaasata ay am ñetti fan. Fa in taaba ndéem tuub na kon baax na, wa illaa ndéem déet xutula kon reyees ko reyub kéefar. Daa wax ne julli moom daa war, atem mooy farata la, dafa war. Koo xam ne nag dangaa weddi war googu mu war, daa di jàpp ne gaa yi ñooy wax rek waaye Yàlla farataalu ko. Dégg nga, wala boog nga weddi ci wartee fi julli dara, lu mel ne wartee fi koy jiitu ay ñoom jàpp ak sangu farata, wala wartee fi nekk ci biir julli gi lu mel ne ay ñoom sujjóot ak rukon ak yooyu, nga ne yooyu bokk ci. Wala nga weddi dara ci ponk lislaam yi nga xam ne moo nekk juróom comme yemu limoon, wala boog nga weddi ci diine ji loo xam ne péng la, lu wér péng la, lu mel ne li ma waxoon léegi, araam gi sàngara araam ak njaalo, nga weddi ko. Su boobaa yow dañuy jàpp ne diine ji yëpp nga weddi. Su boobaa ab yéefar nga te murtad nga. Murtad mooy ki nekkoon ci diine bàyyi génnaat. Dégg nga, kooku nag lislaam du ko bàyyi mu demee noonu. Lislaam moom boo duggagul du la laal, waaye boo duggee ba yàgg nga bëgg a génn du la bàyyi noonu nga dem de, da lay appal ñetti fan ngir nga tuub li nga waxoon dellu gannaaw. Ñetti fan yi saa yu jant sooyee ñu ne benn fan dem na ba mat ñetti fan. Su fekkee ne laata ñetti fan yi nit ki tuub na la mu waxoon dellu gannaaw, dañ koy yedd rek te xamal ko ne lii kenn du ko weddi, lii nii la demee ba mu xam ko.
Su fekkee ne nag 3 fan yi mat na te tuubul nag, dañ koy rey, te buñ ko reyee reyub kéefar la, dañuy jàpp ne ab yéefar lañ rey, nga xam ne kenn du ko sang, kenn du ko sang, kenn du ko jullee, kenn du ko suul ci jullit ñi, kenn du ko jubale penk buñ koy suul. Tey alalam dañ koy yóbbu baytimaal, duñ ko doon, ndax ay mbokkam dañuy jàpp ne bokkatuñu ak moom diine. Dégg nga, moo tax duñ ko mën a dont. Dégg nga, waaye nag koo xam ne li mu weddi du péng, loo xam ne nit mën naa nekk ci diine ba noppi umpule ko la weddi, kooku moom du nekk ab yéefar. Waaw, dañ koy xamal rek ne ko lii nii la demee, bul ko weddee ci rek, waaye du tax ñu rey ko ca nag. Wa man aqarra, ku saxal bi wujubiha ci ak waram moom julli, moom tanax te mu terewoo min fi'liha ci def ko moom julli, untasira kon neggandikoos ko ila an yabqa ba muy des min waqtiha ci waxtoom moom julli ak daruuri way ko jug daruur miqdaaru rakkaat lu tolloo ko rakk kaamilatan buy aji mat. Fa in lam yusalli ndem julli wut xutila kon rayeef ko bi sayfi ci jaasi ji xaddan rayib giten. Wa yusalli te dana julli alayhi ci moom xayru ahlil fadli ku dul ñooñ ngëneel wa salaa ak ñooñ baax. Way du fan te def na ko suul fi maqaabiril muslimin ci bàmmeeli jullit ña. Wala it masu te deesul far xabluhoo bàmmeelam ba, moom deesu ko far mooy deesu ko maasale rek. Daa wax ne koo xam ne nag moom weddi wut waruk julli, nangu na ko, saxal na ko, waaye nag daa lànk ne du ko def, daa lànk ñu digal ko mu lànk ne du ko def, kooku dañ koy xaar ba waxtu wiñ ko ko digale daruur ya des lu tolloog julli ràkka bu mat sëkk. Julli ràkka bu mat sëkk lim ci julli mooy julli ràkka boo xam ne ñaari sujjóot ya sax ca lay bokk, nga xam ne du yem ci siggi rek ci rukon, waaye dañ ciy boole sax ñaari sujjóot ba jug taxaw. Ràkka bu toll noonu, waaye ràkka ba nag dañ koy woyofal, maanaam du am faatiha, du am yamoo, du am dal, nga xam ne ki koy julli day kàbbar, bu noppee sëgg, bu noppee siggi ci rukon, sujjóot, siggi ci sujjóot, sujjóotaat, jug taxaw, nga xam ne daanaka ci 30 seconde rek mën na ko ci julli. Lu toll noonu bu desee ci waxtu daruur yi te nangu wut a julli, ci lañ koy rey ci jaasi, sëggal ko rek dóor ca baat ba. Te buñ ko reyee duñ jàpp ne ab yéefar lañ, dañuy jàpp ne ab jullit rey boo xam ne jullitam daa ñaaw rek, ñu àtte ko ci diineem rey ko. Reyub géttéen la, nga xam ne danañ ko sang sang ko, jullee ko, sol ko ci armée la jullit ña, jël alalam jox ay mbokkam ñu doon. Dégg nga, loolu mooy li gën a wér ci mazhabu imam Malik, donte ku ñuy wax Ibnu Habib moom wuute na ci wax ji, moom jàpp na ne ku mel nii dañ ko war a rey reyub kéefar. Dégg nga, ndax lànk gim lànk julli da ko jàpp moom ak weddi julli. Dégg nga, moom loolu la ko jàppe. Bu dee ci mazhab yi ci des it, ku mel ne Ahmad Ibnu Hanbal moom daa jàpp ne ku def lu mel nii, koo xam ne nangu na ne julli war na waaye nangu wut a def, dañ koy rey reyub kéefar, moom loolu la jàpp. Waaye nag li gën a wér ci mazhabu imam Malik mooy ku mel noonu duñ ko rey reyub kéefar, waaye reyub géttéen lañ koy rey, comme ni mu waxee nii. Dégg nga, su ko defee nag comme danañ ko jullee, danañ ko sang, danañ ko sang, danañ ko jullee. Buñ koy jullee nag nee na bëgguñu gaa yu baax yi ak ñi nga xam dañoo am ngëneel ñuy fekke jullee googee. Dégg nga, liñ ci jublu nag mooy bëgg moroomam yi nga xam dañ daan def lu mel noonu, buñ gisee loolu mu jàjji leen ñu dellu gannaaw, bàyyi woyofal gi ñu woyofal julli. Waaye bu fekkee ku woyofal julli buñ lay jullee ñu baax ñëpp génn, kon su boobaa da ngay jàpp ne woyofal julli gi amul solo, ndax bu ma faatoo dutee dinañ li ñuy defal gaa yëpp dinañ ma ko defal. Waaye soo gisee ñu xañ ko waajooju nag dina tax nga yaru ba dellu gannaaw, loolu lañ ci jublu rek. Moo tax mu ne buñ koy jullee ñu baax ñi duñ ñëw. Teyit dañ koy suul ci armeelu jullit ndax moom ab jullit la. Teyit bàmmeelam kenn du ko maasale ngir bañ mu feeñ wala di ko nëbb, ah kay dañ koy jal mu feeñ ndax moom ab jullit la. Dégg nga, dafa ñaaw jullit rek ñu àtte ko. Niki noonu képp koo xam ne daa lànk def warteef yi nga xam ne moo nekk ci biir julli wala yu koy jiitu, nangu wut a jàpp wala sangu farata wala nangu wut a rukon buy julli, ñu wax ko mu ne xam naa ne lu war la waaye du ma ko def, su boobaa dañ koy àtte rey ko reyub géttéen. Su fekkee da ko weddi ñu rey ko reyub kéefër. Dégg nga, niki noonu koo xam ne daa nangu daa weddi farataay koor, kooku dañuy jàpp ne yéefar la, ndax lu fi loolu lu fës ci diine la. Waaye ku ko nangu wut a def nag dañuy xaar ba waxtu yéene jot, ba nga xam ne léegi ñu tàmbali koor gi rek, bu nangu wut a yéene ñu rey ko reyub géttéen. Asaka ku weddi ne farata la dañ koy rey, ndax moom mook julli mënuñ leen a tàggale. Ku ko nangu wut a joxe nag, nga xam ne nangu na ne farata la waaye nanguwu koo joxe, kooku dañ koy jël ci moom force, bu laajee xeex sax ñu xeex ak moom, te bu ilimaan jëlee alalam na ko ci yéeneel asaka. Koo xam nangu wut a aj Màkka ne da koo weddi, kooku ab yéefar la, dañ koy rey rey kéefar nañu waxee woon bu 3 fan yi matee te tuubut. Koo xam ne nag dane moom man gëm naa ne farata la waaye du ma ko def, kooku dañ koy bàyyee Yàlla, ndax mën naa am na ngànt lu mu am ci biir xolam lu tax mënut te nit ñi xamuñu ko, moo tax dañ koy bàyyi noonu rek, kenn du ko rey. Dégg nga, wala yuqtalu deesul rey bil faayitati ci deesu ko rey moom mu kàllaf mi bil faayitati ci julli gu faat ga, maanaam julli gu teew la ñuy julliloo nit ki, bu ko nanguwut a julli ñu di ko rey. Waaye julli gu faat moom duñ wax nit ki ne ko fay ko mu bañ koo fay tax ñu di ko rey, déedéet, julli gu faat kenn du ci rey nit. Wa yu'maru dees na digal asabiyu xale ba bihaa ci moom julli li sab'i siniina fa 7 at, way darabu te deesi ko dóor xalaa tarkihaa ci ak bàyyam moom julli darban ak dóor xayra mubarrixin gudul aji metital isa balaxa ndéem jot na moom gone ga 10 siniina 10 at. Dégg nga, waxoon nañ la fee ne bokk na ci sart yi tax julli war nit ki mooy mu kàllafe. Léegi nag bu fekkee kàllafewul xale la julli waru ko, waaye nag bu amee 7 at tàmbalee xàmmee sopp nañ ñu di ko ko digal.
Digal gi nag waxuñ di ko yee fajar rek di ko sonal, waaye bu ñu julli rek nañ ko woo ngir mu xam ne li dañ ko war a def. Dégg nga, bu demee ba am 10 at nag te loolu ñu koy digal nanguwu ko def, tañ xam ne dóor mën na koo faj, nañ ko dóor dóor boo xam ne du damm ay yax, du nàccal ab cër. Dégg nga, su amee 10 at. Waaye na fekk nag ñu xam ne dóor am na ci njariñ, waaye bu ñu xamee ne que dóor amu ci njariñ, leneen a ci am njariñ, nañ jëfandikoo beneen moyen ba tax muy julli, waaye buñ ko dóor. Lii ab xadis la boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Xadis baa ngi ci Sahih Abi Daawud, mu wax ne muru awlaadakum bi salaati wa hum abnaa'u sab'in wadribuhum alayha wa hum abnaa'u ashrin wa farriqu baynahum fil madaaji. Mooy seen gone yi bu ñu amee 7 at di leen digal julli, bu ñu amee 10 at te nangu woo ñoo def, jar na ngeen leen di dóor. Dégg nga, teyit bu ñu xasee am 10 at nañ fexe ba buñ tëdd ci béréb boo xam ne seen yaram day laalante ñoom ñëpp. Déedéet, moom kay buñ bokkee menn mbalaan it na ku ne sol yére nga xam ne seen yaram du laalante. Teyit buñ tëddateeg seeni waajur di seen yaram di riwsonte, loolu la ñuy bañ. Loolu mooy farriqu baynahum fil madaaji. Waaye bañuñu nag ñu bokk menn mbalaan sàngoo ko, dégg nga, te ku ne sol sa yére nga xam ne duñ laalante ci yaram. Kon mën nañoo taxaw foofu, buñ jël seen door a dem nag ci waxtuy julli yi.